Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloo ku ngeen xamante ni kenn dootu ko présenté ci fii ci Sénégal, rawatina si site bii di Lemène TV. Kooku mooy kan? Kooku mooy Serigne Touba Xewal, ñaankatu Yàlla bi. Macha Allah, Serigne Touba Xewal mi nga xamante ni mooy borom xewal gi, moo gaaw si faj aajo, mooy làmb. Bu ma ni mooy làmb nag, li tax ma wax ko mooy seul marabout boo xamante ni day wax ci combat. Moom du yem ci benn combat ci journée bi de, neuf combats yi lay wax, te ni mu ko waxee noonu la ko Yàlla di defee. Donc kon kooku dañ naan mooy làmb. Macha Allah, muy jàmbaar. Tey nag ñu seet si ko fii ci diwaanam, fii ci Jaxaay. Ah, boo ñëwee ba ci Senelec Jaxaay bi, en face terrain lébu bi, fa la dëkk. Ku ko seet si mu faj sa aajo. Mbër yi am combat yëpp nag, moom nee na àndu ceeg kenn. Mbër mu fi ñëw daal seet si ko fii, bu ngeen waxtaanee, bu ngeen jubee, mu jàppaleel si kàttanu Yàlla nga am ndam, ndax def na ko, defati ko sama kanam, ma fekkee ko. Mbokk yi nag, balaa ñuy dugg tey ci waxtaan bi, dañuy bàyyi sëriñ bi mu waxtaan, mu nuyoo. Bu nuyoowee, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Sëriñ Touba Xewal, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aba, ñu ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Loolu am na solo, sëriñ bi. Dañuy dem directement rek ci combat bi nga xamante ni tey jii boo xoolee moo gën a jege, bu war a am incha Allah le 30 novembre fii ci arène nationale. Mansour Ba moo ñu woo, borom Jàmbaar Production. Grand combat bi war a dox si diggante ki nga xamante ni mooy Franc, mooy Prince du moins, Prince bu Pikine ginnaaw raay, war ci daje ki nga xamante ni mooy Bawol Bawol bi, Mor Kankang, borom Kélémélé. Waaye nag combat spécial bi dafa war a dox ci diggante ki nga xamante ni nii mooy ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BM. Loolu moom boo jàppee, boo xoolee loolu mooy keroog incha Allah le 30 novembre, dimanche boobu, diggante Pikine la ak Bawol. Combat yooyu, sëñ bi, keroog gis nga leen ñu def face to face fii si 2S, xas-xas loo bi am, lépp am. Sëriñ bi, ñu demal ñu ci combat bi nga xamante ni mooy fils de BM ak fils de Mbaye Gueye ak ki nga xamante ni mooy Prince ak Mor Kankang. Noo gisee combat yi?
Waaw Aba, ñu ngi lay kontaan bu baax a baax. Journée la 30 bi, journée bu neex lay doon. Te journée boobu, incha Allahu rabbi, di nga fi seetaan làmb gu musta boo gëjee seetaan gu làmb gu neexee noonu. Làmb gu neex la, ndax stade bu fees del laa gis.
Le 30.
Stade laa ku yéex doo am place.
Dañuy duy stade bi.
Dañuy duy stade bi ba mu fees del, ndax làmb gi dayoo moo toll foofu. Làmb coow la. Na làmb naataango la. Tey soo xoolee Mor Kankam, état bi mu am, ba mu dalee bële ba léegi mosu ko am.
Looy wax ni, sëñ bi?
Ni mu préparé làmbam, ba mu dalee bële ba léegi mosu kaa préparé nii. Moom Mor Kankam.
Mor Kankam.
Li mu am si kàttan, mosu ko am. Ba mu dalee bëre ba léegi, li mu am si préparation ak waajal mosu ko am.
Combat bee toll noonu wala?
Combat bay toll noonu, te dañ koo bëgg, bawal bale duñ ko bëgg. Prince tamit waaj na ko ak ay mbokkam. Waaw, suñ demee si fils de Mbaye Gueye, li mu koy wax mooy su bëggee am ndam na respecté fils de BM. Ndax fils de Mbaye Gueye su yaakaaree fils de BM mënu kaa daan, nax na boppam. Ndax fils de BM mën naa xeex, mën naa bëre te ñeme na. Te fils de Mbaye Gueye dàqu kaa bëre, gënu kaa ñeme.
Sëñ bi nag da ngaa garaaw yow, ma da ngay ñaan waaye amateur la da ngay.
Xam lu waral lool? Xam lu waral lool? Fils de Mbaye Gueye fi ñu toll, damay bañ mu naagu si combat, te su naagee si combat bi dëgg mën naa ñàkk combat am. Na xam ki muy bëreel champion la, ñeme na, mën naa bëre te mën na géew te du réer si biir bëre. Waaw. Làmb bu neex la.
Làmb ju neex la. Xam nga foofu amateur bi mooy wax. Foofu moom dama lay nangul, amateur bi mooy wax, nga décortiquer ñaari combat yooyu. Mais fi mu toll dañuy dugg ci sëriñ bi, ñaankatu Yàlla bi. Nan nga gisee mbër yi seen wàccaay mystiquement, ku gën a jekku, ku pare, lan nga gis yow, sëñ Touba Xewal?
Ah, lim la wax daal si combat fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye moom, combat bi fii, moom li mu teg moom dafay teg affaire ñaan la jiital fi mu toll.
Mystique la jiital.
Mystique lay jiital, da kaa gëm 100%.
Mais fu mu toll ci mystique, loo gis ci moom?
Waaw, instant yi taxawaayam baax na. Ay tegtal, mi ngi topp ay tegtal, ndax làmb tegtal la.
Waaw.
Ak ay sarax. Te mi ngi topp tegtalam, mi ngi topp saraxam.
Kan si?
Fils de Mbaye Gueye.
Laa ilaaha illallah.
Mi ngi làmb de moom.
Mu ngi làmb.
Waaw, mi ngi làmb moom. Te yoon wu jaar nii baax na quoi.
Baax na bu teggul tànkam.
Su tegu tànkam. Respecté ku muy bëreel. Jël temps am. Xam ki mu toll bis bi.
Dayoo bés.
Dayo bés bi.
Waaw.
Mën na am ndam su ko defee.
Laa ilaaha illallah.
Su ko defee tamit, respecté wu ko, mën na am lu ko naqari. Kon làmb gi daal fi ñu toll, ñoom ñaar fi ñu toll, Kenn ku ne mën na daan sa morom, waaye tamit Fils de Mbaye Guèye mu ngi si tegtalu làmbam.
Fils de BM nag?
Fils de BM tamit.
Noo ko gisee si mystique?
Déggoolum la, nekk gu si 100 %.
Fils de BM.
Waaw.
Nekk téye bu ko mystiquement.
100 %.
Mu ngi làmb daal, mu ngi làmbaat.
Mi ngi làmb.
Mais kay mu ngi ci yoon wi.
Mi kay mi ngi si yoon bi, waat na xama naa leen. Ñoom ñaar kenn ku ne mën na daan sa morom, ndax fi ñu toll mënu ma fee avancer 100 % ndax liggéeyu ma si ñoom ñaar kenn.
Waaw sëñ bi.
Tey su nekkoon liggéeyal naa Fils de Mbaye Guèye wala ma liggéeyal Fils de BM, ma ne la ñoom ñaar kii nii lay daanee.
Nga ne ma?
Ku si liggéeyal si ñoom ñaar ba dernière heure, su ñëw suba la sax laa la wax, ku si jëkkut si ñoom ñaar soo àndeek man ma am mu ngam ndam.
Ba bu ñu suba la
Su ne suba la laa, ñoom ñaar ku si jëkkut soo wooyee Sëñ Tuubaa xewal mën na ko defal lii, defal lii, waajal ko fi mu toll mu am ndam incha Allah rek ba dernière heure bi. Combat prince bi passé, dernière heure ba mu desee 2 fan laa si dugg, ba mu desee 2 fan lan na si sëñ bi jàppal si combat bi, ma jàpp si ne nan génne sara, ñu génne ko, mën na leen ki booy bi day daan, presse day daan.
Dëgg la.
Presse day daan.
Dëgg la.
Ma man dernière heure sax soo jekkul soo ma wooyee ma lijjanti ko incha Allah rabbi.
Yow bokkoo ci ñu naan la da ngaa yéex a.
Déedéet, xam nga lu waral lamb len la, lamb ay tegtal la, lamb ay sarax la. Su loolu jàllee, yow ki ngay nekk fexeel protéger ko. Lamb lan lañu bëggee ay njëkk a jug mooy comme nga njëkk a nekk si lamb ji pour nga protéger mbër mi nga yor ba kenn du ko jekku si gàllaaj. Ndax fi mu toll loolu njëkk a jug pour nga teel a jug, teel a jekku ba kenn du la jekku si gàllaaj ba pare ji ma jekku ki ngay bëreel. Tey saa yi loolu dañ ko def. Am na ñoo xam ne tamit dañ toog ba benn heure lay làmb ñoom. Dañ am na sëriñ soo xam ne dañ toog ba dernière heure bi lay làmb, mën nañ toog ba semaine combat, am na ñoo xam ne dem des ba 3 fan lay làmb.
Waaw, damay dégg foofu, dogguma la, ñu naan làmb dañ koy liggéey ci biir géew bi. Waaw, mën naa jekku ñu ñëw ba ci biir géew bi.
Waaw, loolu mën naa ne loolu mën nga naan koo foqat si ay sarax ak ay teg, moo tax ma ne làmb lépp tegtal ak sarax la.
Kon daal ñoom daal ñaar ñooñu, Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM.
Ku si jekkut.
Biñ demee ci côté mystique fu mu toll nii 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 nii, mën nañ ne comme Fils de Mbaye Gueye moo jiitu ci mystique.
Moom daal fu mu taxawee baax na. Non, Fils de Mbaye Gueye fu mu taxaw si wàllu mystique baax na. Waaye fi mu toll na bañ a naagu te xam ñoom ñaar kenn ku ne mën na daan sa morom. Fils de BM saay-saay la, daa mën bëre de te am ñeme na lool.
Non, mën naa bëri champion la.
bëre ñeme na Waaw.
Mais côté boobu yow analyser nga ko en tant que amateur. Mais côté sëriñ bi laay, côté mystique ñaan.
Foofu pour ma mën fee développer carrément. Foofu rek laay mën a yem si combat bi. Ndax su ma engagé wu rek. Man lu ma xas ba engagé moom, fu ma xasee ba engagé mbër, dama naan mbër bi nii ngay daanee. Moom Sénégal lépp loola ma xamee. Waaye mbër ma engagé wu du ma su man si sori.
Doo ci sori.
Damay juuju rek. Fay ñu ma kenn fayu ma si, du ma si mën a sori quoi.
Waaw, ay kii daan.
Waaw, déedéet, du ma mën a wax foofu dara.
Waaw.
Waaw, du ma
mooy wax kii daan nag day fekk yow yaa ko liggéey.
Waaw kay, maa ko liggéeyal carrément. Ku ma liggéey du ma la mën a Dama analyse noonu rek.
Da ngay analyser. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Dëgg la, yow daal li nga gis moom mooy jour boobu macha Allah.
Lamb gu neex la daal.
Lamb gu neex la.
Lamb neex te dana fees del.
Te dana fees
Loolu koy maa leen ko dig, combat bi dana fees del te dana neex.
Te dana neex.
Waaw, incha Allah.
Dëgg la. Loolu am na solo. Serigne Touba xewal, gis ngeen amateur la, mara la, macha Allah.